Nga xamante ne mooy signature bi war am fële ci li nga xamante ne mooy Gambie. Te mu nekk lamb joo xamante ne lamb soog, lamb royal la. Lamb joo xam ne yàgg nañ ko di ko wàcc Fils de Balla.
Waaw, la combat la, combat boo xam ne moom adduna mun naa ne Sénégalais ñëpp moom la ñuy xaar Sénégal bi. Combat bi combat bu neex la, wax dëgg na Yàlla.
Dëgg la. Mais dañuy chaque instant bu ñu la dékkee micro da ngay ñaanal Ama Baldé ci combat bi.
Waaw, loolu du mu si jug. Ama sama nit la. Waaw, loolu ragalu ma ko wax fenn sax, sama nit la. Ndam bu ma amoon ndam moom laa koy jox.
Mais ba ma analyser combat Ama Baldé ak Modou Lo, la nga ma ci mën a?
Non, Ama xam na titre, xam na lu mu war a bëri. Modou Lo lay bëri, na si teg ba xanam rek. Waaw, xam ne Pikine dañ ko yàqamti. Te gars yi namm nañ ko, gëj naa bëre.
Waaw.
Waaw, gëj naa bëre, gars yi namm nañ ko. Léegi nag na def différence rek.
Ñu def différence.
Waaw.
Bëreet bi Ama Baldé def toujours ci làmb ji, ñu gis arbitre daa bëri mu daw wuti la.
Xale nga, man ak moo mënti toll. Bu arbitre sifflé, li ma liggéey laay imposé sa kaw.
Kon yow sa diggante ak la Rose, li nga liggéey ngay indi confiance.
Loolu biti la fanaan sax.
Kii bëre 2019, kii bëre 2018, manque de repère.
Kooka la.
Ama ak Modou.
Ak Modou Lo.
Waaw, loolu dina si xaw a joué tuuti. Dina si xaw, ñoom ñaar ñëpp, dañ si xaw a joué na, ñoom ñaar ñëpp gën nañ bëre.
Dëgg la.
Waaw, dina si xaw a joué tuuti, mais tamit Ama xam na li ko war bu baax. Ama xam na.
Kan la gën a diis?
Waaw.
Ah, ci Ama la gën a diis.
Ci ban côté?
Ndax moom moo war a bëri roi des arènes kay. Dina xaw a diis, xaw ma ndax Ama bëgg na jël titre bi. Waaw. Ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla may ko ndam ci combat, ndax bu dul dara suñu combat dañuy faral di ñëw suñu kër. Def ni man ragalu ma taxaw fenn, Ama la faral. Dëgg na Yàlla.
Ñi wax ne Ama nag côté préparation lamb ji da koo bett.
Da koo bett, waaw.
Non.
Ndax bokk ngaa ñoom gis-gis?
Non, mënu koo bett, mënu koo bett moom. Non, ndax combat boo xam ne daanaka njëkkoon nañ ko jàpp muy yàquwaat. Ñu ne Ama boobu mu ngi combat di préparé Gris Bordeaux. Mënul nekk, mënul bañ a ñàkk a pare.
Di nga ko xeexloo ak Modou?
Waaw.
Waaye déggulu ma, Ama xale la, amul leen lu muy suur ci Modou. Voilà, Ama bu amee lu muy suur ci Modou, bu yow mu bàyyi bëre. Voilà, man loolu laa gëm quoi, man awma leen su ma sóoraale sama moromu góor. Ama bu demee ba lu muy sóoraale ci Modou, voilà, mu bàyyi quoi.
Mais tey bu doon yow yaa ko andi en tant que frère, comme ni nga wax, da nga koy xeexloo, da nga koy da ngay yàggal combat, da nga koy
Non, dama non non, na jël temps rek, xool Modou lu mu indi ba pare, jarul muy yàqamti.
Jël temps.
Waaw, na jël temps rek.
Combat bi ci fan lay gën a ubbeekoo, Modou daan, Ama daan, ci côté lamb?
Lamb.
Fan lay ubbee lamb?
Non, ci Ama daan mooy gën a ubbeeku.
Ci la lamb gën a kii.
Nan lay ubbee lamb nan?
Waaw, ci lamb. Non, ndax boobaa carte gi day tas.
Xale yor roi des
Carte gi day tas, xale yor roi des arènes.
Ñu war a jëm fee, ñu war
Ñu war a jëm fii, jëm fii, ñu war a yëg yëg fekk gars yi ci kaw.
Waaw.
Loolu mooy neexal làmb ji, mais ñoom Bu dee ñoom punkal ñooy bëri seen biir di daanante rek seen biir.
Dëgg la de. Te lamb Mais Modou Anta sax.
Xale bu ñëw ñu daan la, amul sens. Ah, tamit nañu waxante dëgg.
Mais te lamb sax dafa manqué poids lourd jamono ji ñu toll.
Voilà, manqué na poids lourd.
Benn catégorie moo fi nekk.
Bu Ama yéegee, keneen yéeg, keneen yéegaat, Salif yéex. Ñun yéeg fekk si leen.
Waaw.
Tamit day gën a neex rek. Buñ paree gars yi mayante sens rek.
Lan ngay wax sa frère yi nga xam ne ñoo ko tëgg, ku ci mel ne Baye Ndiaye collaboré ak Luc Nicolaï?
Da leen ñaanal jàmm, Yàlla ñoom jàmm ñoom ñëpp. Loolu laa leen ñaanal rek. Ñoom jàmm.
Modou de nee na couronne bi moom da koy bàyyi waale lu mbër mësul def.
Ah, loolu nañ ci xool rek.
Nee na Franc de la koy yen.
Ah waaw, nañ xool rek.
Premier ministre.
Nañu xool rek.
Ah, Franc mooy premier ministre.
Voilà, nee na Franc mooy premier ministre am daf koy.
Franc mooy premier, waaw, loolu mën, ah, baax na.
Gora Sock mooy ministre de l'intérieur.
Bala 5 novembre yàggatul. Yàggatul, lañ bàyyi ba yegg ci rek.
Combat boobu fan la mën a yóbbu làmb? Combat royal.
Sori. Sori. Surtout Ama daan, bu Ama daan lay gën a yóbbu lamb fu sori.
Ok, yow foo toll ci préparation yi?
Man maa ngi si kaw.
Janvier lan, janvier 14 wala lan?
Ah.
Lan janvier ngay bëre?
Man xamaguma.
Janvier ngay bëre de.
Janvier lay bëre.
Janvier ngay bëre de.
Ah, dégg naa ko de.
Yaa ngi la grosse.
Waaw,
Ah, Pam Doole, Pam Doole nee na coolee bare, waaye ku ne xam na ku la man de.
Ma paa bu màgget bi.
Ah, dégg nga ko de.
La grosse.
Paa bu màgget yaa ngi
Li mu bëree coin dafa màgget fii si Balla.
Ah.
Li mu bëree coin dafa màgget.
Quench.
5. La grosse Pape Mor Lo.
Waaw.
Non.
La grosse Modou Anta.
Non, non.
Eh.
Ba ci la grosse Coens mi.
Dama bëgg mu indi 100 %. Am contre Quench dafa indi 80 %.
Da nga bëgg mu mat.
Waaw, mu mot 100 yi laa bëgg mu mot.
Est-ce que Lac Rose bu matee ci combat bi 100 %, est-ce que am nga ci sens, Fils de Balla?
Loolu laa bëgg.
Lac Rose mu weex ma.
Waaw.
Bu ñëwee, est-ce que doo am problème?
Non.
Attaque
Man déggum man amul benn boo xam ne damay sem xel ñaar.
Est-ce que-
Man xale laa, géej waay yaakaar ma, làmb yaakaar ma. Ah, kon man amuma leen lu may sóoraale Lac Rose. Su ma dem ba lu may sóoraale si moom, yow ma tekki sama ngemb dem xooli leneen. Waaw, man maa gën a nekk ci yoonu làmb. Moom dem na ba ñëw. Waaw, te man demaguma. Bëgg naa ñam ci kaw lu muy saf.
Xam lu muy def.
Ah, tamit dama bàyyi ma ñam rek, loolu du dara, yàqulu ko dara.
Ok.
Su ma ko daanee wàññi ko dara. Su ma ko daanee wàññi ko dara. Voilà, day dem defar juwaat rek.
Ah, mais moom bëgg na dara ci làmb nag.
Ah waaw, man maa gën a bëgg dara ñëpp foofu.
Mais sa quatre derniers combats yi nga jóge wala cinq derniers combats yi, dañuy gis benn communication bu agressif ci Fils de Balla. Victoire yi la, luñ la dee la wala lan la, lu xew?
Non, kenn jéewu ma dara, dama nekk xale gëm sama bopp rek. Géejawaay yaakaar ma rek. Géejawaay bëgg ma. Voilà, loolu la rek. Loolu la, Géejawaay ma jox bopp rek. Ah, ñun amuñu lu dul Géejawaay, lu ñu am Géejawaay lañ ko yóbbu. Géejawaay ñu gënal lépp.
Bi pa Lac Rose bokkul ci mbëru mbapat yi de, ci mbëru olof yi nga am de.
Man damaa sonn si mbëru mbapat yi sax.
Waaw, mbëru olof la.
Mbëru man mbëru noonu laa bëgg, damaa sonn.
Lébu borom Dakar.
Damaa sonn si mbëru mbapat yi.
Ñaari.
Mbëru mbapat yi dama see sonn.
Dernière question bi mooy Pape Ndoye moom nee na buñ la ko abaloon moom.
Ah.
Pape Ndoye nee na buñ la ko abaloon moom.
Pape Ndoye du ma moromam, maax magam la. Maax magam la. Grand frère am laay bëreel, du ma wax moom na rampe ba ci kanam. Du ma moromam.
Dernière question, looy wax waa Guédiawaye?
Géejawaay ñu ñaanal mbër yi fa am combat yëpp, Yàlla may leen ndam. Ñoom Jackson, ñaa bu ndaw, Caatu Daouda Fall, Ndigal, Gakou 2, ñëpp ñëpp, mbër bu am combat Géejawaay rek. Ay Lat Dior, Mathieu Pereira, gars yëpp ah.
Boo limee juum.
Ñëpp bu ma limee damay juum. Képp ku fa am combat rek la, ku fa am combat Géejawaay rek, Yàlla na la Yàlla may ndam, ndam bu gaaw. Jaajëf.
Yéen ñi ñaar ngeen bëre combat bu méttee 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 en 2012. Yàlla doon am ndam ci kaw. Mais Ama Baldé Modou Lô, tension combat bi, soog bi, coow li ci diggante combat bi.
Penalty, penalty, ah, arbitre tiré loolu tamit. Voilà, ah, penalty, oh oh, penalty, oh, voilà, voilà, penalty, voilà, waaw.
Lan nga ma mën a wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu li ma la ci mën a wax mooy que le meilleur gagne d'abord, di ñaan Yàlla ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, xam ne Sénégal, Gambie, Sénégal benn la. Dem ñu def fa luñ leen, ñu bañ fa def lu ñu leen xeebee. Mën nañoo sax bokk bag bi waxtaan, jéggi ñëwaat, parce que affaire Sénégal lay xewee. Xam naa du yomb nag. Waaw, mais nag li waaw, mais li may ñaan daal mooy ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ñu que le meilleur gagne, ñu xam ni combat bu ne am na fi. Bu ñu fa def daal lu ñu xëyee naan Gambie yi naan non suñu yëgoon Sénégal yi nangam nangam, mais que le meilleur gagne. Mais combat bu neex la nag. Waaw, bu ñu fàtte tamit Tapha Tine, Eumeu Sène, combat yu neex a ngi noonu, parce que kenn ki laal nañ, kenn ki laale wuñu. Ñii kenn ki laal nañ, kenn ki laale wuñu. Mën naa wax fii, mën naa wax fii, mais nañ ci def kon après nga ñëw kër ga ñu expliqué. Comme que tey dañoo ñëw bokkoon events xaw ma nañ wax football rek, après boo ñëwee làmb.
Mais football dafa mel ni da ngaa tiit de, yaa ngi yuux ay penalty yoo xam.
Non, tiitu ma, damaa bëgg a gagné. Bokar moo ma sarax ak Lamine indi ma fii, classé loo ma loo xam waruma ko.
Waroo ko classé.
Waaw, penalty bi, est-ce que d'accord nañ?
Da ngaa jum ci classement bi.
Non, juumuma, dañ maa xaarul ma ñëw.
Mais man foo nekkoon seen premier match contre reporter yi?
Non, boobu du ma football. Boobu samay rakk fa nekk, ay ñoom Sa Thiès, Fils de Balla. Man grand joueur la, def naa loolu ci football. Trésor lañ ma doon wooyee. Dëgg ma de, football naa championnat Thiès, Trésor. Xam nga samay tànk dafa dëng. Trésor, xam nga, non, Trezeguet, mais italien mooy wax Trésor.
D'accord, waaw, si beneen langue.
Voilà, moi
Ñu ñëw tuuti ci actualité, gis nañ Cheikh Ahmed Cissé fan yi réew mi xawoon naa yëngatu tuuti rek. En tant que acteur nekk ci diwaanu Guédiawaye, loolu noo ko jàngatee wala nu mu demee noonu?
Bugguma tooñ.
La question rek.
Mais en tant que jullit, li mu wax naka nga ko analyser en tant que jullit?
Non, bugguma Déggoo ma de, bugguma tooñ. Man dama naqari deret. Man bugguma wax nit dara, même boo nekkul ci réew mi, fa nga nekk dama la fay fekk. Bugguma tooñ te damaa fonk suma waajur, bugguma ku saagu suma waajur. En tout cas daal, loo xam ne ñu ma ëpp baat ci réew mi naqari na leen wala metti na leen, te ni ñu ko gisee laa gisee. Yàlla daal nañ xam ne moom mooy kenn. Kenn du kenn.
Mais naqari na daal.
Déggoo li ma wax, dama ne Yàlla mooy kenn, kenn du kenn. Tey jii ku fi laaloon benn tarixa doo fanaan sa kër, te ki ilif tarixa yi lañ laal. Kon defe naa ne Yàlla mun naa fajal boppam. Loolu rek laa ci wax, mais tudduma tur, duma tooñ, parce que damay bañ ku ma defal vidéo. Te wallaahi wal azim, lu ma nit wax, bu dee journaliste nga dinaa la defal vidéo, bu dee nit nga fa nga nekk naa la fekk, te bëgguma tooñ. Loolu laa ci wax, bëgguma tooñ. Waaw, jërëjëf, kontaan.
Merci beaucoup.